Où va le Sénégal? Mooy fu Sénégal jëm, foofu la commencé ab lettre am. Moom mi bokk ci ñi gën a ràññeeku ci àdduna bi, ñu koy woowee Tariq Ramadan. Moom daal question boobu la daal di commencé ab lettre am, di laajte nag kan moo am intérêt ci Sénégal la jaxasoo, Sénégal yàqu, maanaam nit ñi ñu diffusé leen. Mu daal cee teg ab candidat boo xam ne dañ ko bëgg a yóbbu kaso di Ousmane Sonko, waaye parti boo xam ne dañ ko bëgg a tas muy Pastef. Ay blessé mooy ñu gaañu ñu bari ak ay dee, ay moor yu bari. Mu ne kaaw boobu am, mu ne bala moo yàgg rek ñu am li ñuy wax intervention armée, mooy armée dugg ci xeex bi. Moom Tariq Ramadan nag mu daal cee teg beneen question, mel na ku bëgg a méngale li xew Sénégal ak Niger ak ci réewu Afrique yi ñu wër. Muy laajte deuxième question di laaj kan moo am intérêt ci jamono ji ñu toll loolee xew ca Niger, nga xam ne dafa jàmmaarloog ay sanctions yu ñu bëgg a teg ci kawam, waaye déstabiliser région bi yëpp mooy Afrique. Mu ne comme niñ ko annoncé woon, ay fan yu métti yoo xam ne dinañ ko fas yéene dund. Mu ne mën nañoo am sax ci surprise li ñuy wax ay élection yoo xam ne dañ ko reporté, maanaam dañ ko dàq. Ab président boo xam ne ku jeexal la ba pare daal di jékki-jékki rek daal di ne day bokk, ànd ak lim ne woon du bokk yépp, muy Macky Sall. Mu ne mu ngi ànd ak peuple bu Sénégal ak peuple bu Niger ak peuple Afrique yépp, di leen di ñaanal. Daal di jeexalee lettre am boobu: Free Sénégal, Free Niger, waaye Free Africa.